Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Dikkati na Père Ouza ne woon ki fi nekkoon président ku la réew mi neex na daf lay nax. Turbine yéen kaay naan kon Sall ngaari lam tooro Bourguédé, yow mi ñu Yàlla booleel nga jiite ñu kaay jël siis toog ma xamal la ni tey jii Sénégal ku ne la neex na deey daf lay nax. Le Soleil naan kon monte Sall dugal na lu ëpp 40 milliards daal di koy tabaxee ay kërug diine. Turbine yéen kaay naan kon ñetti doomu pendanaar yi ndekki añ reer amatul ci réew mi. Moom kay da ngay ndekki tëbal añ wala nga naajee yeewu of ndekki wala it reer ba moom loo am jël fay laaxu. Waaye daal Turbine yéene kaay naan man kër yi ci boppam ci na fa tàkkatul. Le Soleil mel ni ku naan kon e déglu ma rek, président Macky Sall 89 mètre carré ci wàllu surface daal dina koy tabax ci réew mi. Ay fukki fukki ci jumaa moom président Macky Sall defar na leen, defar nay sanctuaire ak église ak résidence. Moom Sall moderniser na ëttu këru diine yi. Turbine yéene kaay naan kon déglu ma rek, président Macky Sall buñ la waxee yaa fi def lii ba wax la réew mi neex na dañu lay nax. Ñetti doomu pendanaare du nee naa la amatut ci réew mi. Yéene kaay bi dee média bi naan kon tey ma xamal la wér gu yaram fees fajoo amul ci réewum Sénégal. Danteg moom tëj nañ ko faya laaxu gaa yi buruxloo ci li nga xam ne moo des ci hôpitaux yi. Mani la boo demee ba ñu facturé la say tànk faw mu damm. Nit ñaa ngi faatu ci réew mii ñu ne ndax amuñu lu ñu fajoo. Nit ñaa ngi faatu ndax amuñu bërëb bu ñu fajoo ndax hôpitaux yi dafa fees. Réew mi ku ne la neex na président Macky Sall daf lay nax. Waxtu woowu ma ne la ñàkkum ndox moo xam ne baax na nekkub jafe-jafe ci ñenn ñoo xam ne ay sénégalais la. Tribune naan kon Sall bankal say baaraam ma xamal la ñett yii: manger, boire, se soigner amul ci réew mi. Bari na ci kër yoo xam ne fi mu ne cin tàkkatul. Loolee nag sax du ñàkk saf loxo Sall wala it ñàkk jot, waaye lu ñu ko toggee la ñu amul. Réew mee pëcc xoo. Le Quotidien naan kon moo tax it accord yi nga xam ne def nañ ko ci napp gi. Gaa yaa nga naan président Macky Sall na accord yi dakk, waaye Sall yërëmal sab askan. Yéene kaayub ma jambal jaañ bi naan booba allié yu Ousmane Sonko yi ña ngay weñ loxol président Macky Sall naan kon nañu riigaat turuk Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Lakos ak M24 di sàkku ci président Macky Sall mu fexe ba dogal yi nga xam ni bàyyeekoo na ci yoon ñu respecté ko fii ci réewum Sénégal. Tribune yéene kaay naan kon cim xam nga sax dafa mel ni nguur gi nag dafay tuutal yoon ci réewum Sénégal, ndax nag bu yoon dogalee ne lii nañ ko def daar daar mu mel ni nguur gi day weñ loxol yoon ba loolee ñu am jafe-jafe jëfee ko ci réew mi. Loolee nag dees na ko seetaat. 24 heures yéene kaay naan man en tout cas yoonu Ousmane Sonko jëm ci élection présidentielle yi daanaka xaaxaam dong la. 2 weer moo des ci yële élection. Coow li mani la Ousmane wax ji ci langu politique fi mu ne Ousmane laaj ba mooy dana bokk ci la élection présidentielle am déet. En tout cas opposition bi moom saa bu ñu xëyee moom président Macky Sall di leen wan si kundig ji ne jommal na la màggetum ji ne lu mu màgget màgget deseb ngelaju boo xam ne jommal na gune. Moom président Macky Sall akum njabootam daal di suux gaay ci dex goo xam ne boor boo fii jëm ndekete politique nga fay daal di dajeel. Sénégalais yi nag fi mu ne xamuñu organisation présidentielle bi nu muy demee. 2 weer des ci élection présidentielle yi ma ne la ba nii kenn xamul kan mooy bokk ak ku dul bokk. F24 naan ak lu mën a am Ousmane moom na bokk ndax yoon ci boppam moo riigaat turam yi ci liste électorale yi. Kon nag yoon la fi mu ne moom Sonko turam wa nekkaat fa, waaye nañu daal di koy jébbal ay fiche de parrainage balaa datu dépôt yi di jeex. Moom Ousmane Sonko nag mën a déposer candidature am. Libération yéene kaay naan man en tout cas Ayib Daffé tàyyiwul sonnul. Niki démb daal dinay dem ci direction générale des élections. Moom Ayib Daffé waa DG dañoo mujj ne ko laggal daal di dem ca daaf ndax ñoom ñoo ñee ñoo war a riigaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Buñ ko defee ba nuppi nga ñëw seet si waat nu. Sud Quotidien naan kon ku wax lii wax la ca des promotion bonne gouvernance ak état de droit. Mbaadu nag administration bi ci boppam bokkutun ca. Administration bu réewum Sénégal mi ngi onkee fu ne ñu koy teg loo xam ne métti na. Pathé Ndiaye, ancien directeur bu bureau organisation ak méthode, daal dina bu dee fees jëlee ay dogal moom politique ba moo cay teg loxo wax na muy doxee. Lii nag lii rek lay joxe ay dogal yoo xam ni deesu ko appliqué ci réew mi wala it balaa ñu koy appliqué dina métti wala. Bés bi le jour naan man daanaka Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko mburu foofu ko fariñ na corruption à la jeunesse sagale Ousmane Sonko ba kupp bopp amul ci moom. Nii nag la Barthélémy Dias nara muccee ci foqar ci meereem. Walf Quotidien naan kon en tout cas Khalifa Ababacar Sall, Ousmane Sonko, Karim Meïssa Wade moom seen candidature baa ngi ci xottu gerte. L'Enquête Quotidien naan man Khalifa Ababacar Sall ma ngay wax moom naan jegeew ma nguur su ma ko bëggoon def naa ko. Dakar Times naan man boobu doomu Abdoulaye Wade ji candidat la Karim Meïssa Wade. Yéeni kaay bi mel ni ko def kay wuutu président Macky Sall.
Sall. Yéene kaay bi naan ñi ngay laam-laamee ñëwam ak du ñëw de, waaye bu dikkee ci réew mi ñu xam ne lépp dëgg la. L'info naan kon Mahammed Boun Abdallah Dionne dëggal na boppam, def boppamub candidat. Yor yor naan kon Bougane Gueye Dany it candidat la. Moom jiital gëm sa bopp daal dina dara fëgg dënn gëm sama bopp ngir tekki gi mën a am ci réewum Sénégal. L'info yéene kaay naan kon ku liir téeréem gii da nga xam ni dëgg-dëgg ak yaakaar mënees naa juddu ci réewum Sénégal. Ci ne Bougane Gueye Dany mënees na ñoo joyanti, génneenu ci coono, génneenu ci lëndëm, tàbbal nu ci leer fa Yàllaahu. Walf Quotidien naan kon Anta Babacar Ngom it candidat la. Anta daal dina industrialisation da ngeen ko doyal sëkk bés bu ngeen ma falee. Xam leen ni am nag tournée ci diwaanu Fuuta googee, waaye daanaka Fuuta gépp ànd ci projet moom Anta Babacar Ngom naan ko doxalal, ñu ngi sa ginnaaw. L'Observateur naan kon booba gouvernement gu Sénégal ay diggéem ci janoog askan wi wax leen li nga xam ni moo am ci réew mi sax munu ko. Yéen kaay bi naan maan ña nga xam ni ñoo yor communication gouvernement bi daanaka dañuy daal di rasu di daw res. Abdou Karim Fofana, porte parole bu gouvernement, ma ngay expliquer. Yéen kaay Futurs Médias bi naan kon dara ña nga xam ne ñoo war a sàllar ñu ko wane président Macky Sall ay réalisation, ñii ci boppam ñoo daal di lëndëmal xel yi, ndax saa buñ leen soxlaa ngir ñu expliquer ci conférence de presse wala it janoog député fa président Macky Sall jëlee réew meeg fa mu ko yóbbu, waaye tam xamal leen ak yéene président Macky Sall ci Sénégal, dañuy daw xàccet, kenn du leen gisati. Su président Macky Sall jëfeet, ña ko war a wane wanewuñu ko, mooy ña nga xam ne ñoo yor communication, yore ay kàddoom. Waxaluñ la Sall de, say jëf ci réew mi ci boppam dañu koo dëxëñ, kenn waxalu la ko. Vox Populi ne ko laataa loolu ma xamal la Sall ne la ñi nga xam ne ñooy an mbalit mi ci réewum Sénégal ñi ngi ci gréew. 10 milliards ngeen leen dig, joxoo leen. Yéeni kaay bi naan man tey ji état bi nee na dina goqi 8 milliards ci wàllu table négociation yi. Syndicat yi di CNTS, UNSAS, CNTS FC, CSA ak FGTSB, ñii ñooy toog ci table yu négociation yi. Tribune yéene kaay naan man boobu ñu ngi sargal ñi nga xam ne ñoo jëf ci réew mi, Jàmbaar Awards yi 2023 yi, lu toll ci 22 ci ay lauréat ñu daal di koy jébbale diggante président Macky Sall ak El Hadj Ndiaye. Waaye tam Marie Khémesse Ngom Ndiaye, ministre de la santé, DG bu SAPCO Souleymane Ndiaye, DG ONFP Mounirou Ly, fondateur C50 PN Abdoulaye Sylla ak Anta Babacar Ngom jébbal nañ leen raaya. Tribune naan maan boobu la fu nu dëxëñ ay gaz moo daal di kalaata ca Guinée, 13 bakkan rot ca, 190 am tey gaañu gaañu. Président Macky Sall daal di yebal ca Guinée googee ndimbal ngirub taxaw nu mu gën a gaawee. Tribune Sport naan maan gannaaw ndamam li ci jéen kay re Zarko naan diggante Lac de Guiers 2 ak Balla Gaye 2, ku ma ca am sama xel mën naa dal. Yéeni kaayub des média bi naan maan laataa ngay dem, 8 kilogramme yu cocaïne moom la ñu daal di teg loxo. OCRTIS daal di tegit loxo ñeent ci ay dealer, bokk na ci ñoom ñaar ñoo xam ne bàyyeekoowun Sénégal. Walf Quotidien naan man Podor amut jàng, la ko waral moom moo di benn ndongo moo jël chaîne yi nga xam ne moo nekk ci welo di ko dóor maître wa, di ko dóor maître ba, di ko dóor maître ba.
Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.